Ok, donc wan ñu kër kii nii. Ok, du coup instant yi nii dañuy dem ci case Aline Sitoé Diatta. Ci casam la ñuy dem, dañuy dox dem. Xool leen, gis ngeen tànk yi mu ni.
Ah, kiiwu doomam bi, tombu doomam bi. Ok.
Ah, nañ dem, nañ dem.
Ñu dem bu ñu retourné. Ñu dem bu ci ñëw.
Eh, mooy kii Seynabou.
Waaw.
Ay waay waay. Seynabou Anne Marie Niakhène Diatta, ah.
Xadi laa wax, dafa yaa bopp.
Non, en fait affaire bi lu bees la ci quoi.
Ah, tombam bi lañ. Ok, mooy ki décédé 2015.
Waaw.
Allahu akbar, yàlla na ko Yàlla yërëm, xaaree ko aljanna waay.
Donc ñu ngi koy doog a defal quoi.
Ndeysaan, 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 si si.
Bu ñu xamoon sax ñu andi parapluie.
Ah waaw, mais coowlu garaaw. Xanaa yéen moom tàmm naa dox ci taw. Taw bi fi affaire yi tawul moo doon def ay kiiwam, ay rituel am, affaire yooyu noonu. Instant yi tawul la ñuy wàcceel quoi. Damaa gëj sangu ci ndox taw sax nag.
Ça fait des années. Regardez.
Ah, lii mbaam la aussi. Ah bon, mbaam bu ñuul la ngi nii gars yi. Fan mooy case bi? Oh, oh là là, ndeysaan, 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 ndeysaan. Non, du ma jooy, t'inquiète, je tiens. Case baa ngi nii, tout est là. Est-ce que case baa ngi ne case bi mu dëkkoon quoi, case Aline Sitoé. Lanam la moom?
Papa Aline Sitoé.
Ci famille bi la bokk, mais ci papaam la quoi, ci famille bi.
Frère papa.
Am nañ droit jël image, photo, vidéo, ah.
Laajal ñu ko ndax am.
Donc kee mooy umpaañam.
Ñun Ziguinchor, man Ziguinchor laa jógee. Ñii France la ñu jógee.
Waaw.
Nu mu nekkee woon ak ñoom. Parce que liñ koy wax ci moom doyu ko. Donc mu bëggoon ñëw xam mbir yi. Démb ci guddi la yegg si, day ñibbi tey 11h.
Waaw, dañu ñëw ngir xam, ngir jàng. Waaye ngir jamit jël ay souvenirs yoo xam ne ñun amaana tey buñ fi nekkul, ñeneen dinañ ko mën a njëriñoo.
Am ma koy.
Ah, umpaañam nga, mais xamante woo leen, moo la mag.
Waaw, moo ko mag.
Ok.
C'est ça, moo ko mag.
Fekk waaw, fekkante woo leen fi quoi.
Fekkante wu.
Ok, mais moom fii la dëkkoon.
Waaw, fii la dëkk.
Ok, d'accord.
Fii la dëkk.
Ok, donc yow nan nga tudd?
Man?
Waaw.
Suma Sorset.
Ok.
Sorset.
D'accord, donc fekkante woo, mais yéen a ngi, est-ce que yéen a ngi jàngale lim fi bàyyi?
Déedéet.
Lan moo tax?
Noonu. Xam nga affaire bi ñëwagul. Moo tax ñun nag fekk ñu jànga.
Ah, fekkoo leen ko fi, moo tax mënoo leen ko kii.
Waaw.
Mais lan moo tax yéen joxuñ leen histoire bi, genre jànguñu leen ko comme ça ngeen mën ko jàngal ñeneen ñi? Fekkoo leen fi ñu leen ko mën a jàngal.
Déedéet.
Ah ok, waaye donc Tradition bi ci la day dagg.
Histoire bi dafa yàgg. Ce qui veut dire que non, en fait, même ñun traduction bi ñuy jàngal à l'école, est-ce que c'est la bonne traduction?
Ouais.
Ça.
Ok, donc voilà, umpaañam la, mais fekkante wuñ fi. Ouais, ñu dem. Merci, ñooy dem. Kii Papaam la.
Merci. Man maa
Non, yàlla na la fi Yàlla bàyyi ba ci kanam, incha Allah.
Dinañu ñëw incha Allah.
Waaw.
Mais du léegi.
Non.
Du léegi.
Non, ci kanam.
Ah, suma yaram bi mu ngi métti.
Non, lan mooy metti?
Mu ngi métti de.
Ani sër yi? Ani sër yi ñuul yi? Ñun bëgg nañu si sër yi de.
Waaw, may ñu si sëri ñuul yi.
Ñëwagul.
Ñëwagul.
Moo ko yor.
Ah, ñun bëgg nañ si de, man bëgg naa sër bi de.
Ok.
Bëgg naa sëru joolaa bu rafet.
Jërëjëf.
Ok.
Jërëjëf.
Ok.
Merci.
Ngeen tudde?
Jeynaba.
Jeynaba.
Waaw.
Ah, Jeynaba.
Njaay.
Jaay.
Njaay, Njaay.
Njaay.
Waaw, jërëjëf mère.
Yow yaa ngi jël.
Voilà, case baa ngi nii, ah.
Lal yëpp la ñu yóbbu.
Ah, duñu yóbbu lal yi, nañ ko jëli. Ah, lii lan la?
Mbaam la, fii moo nekkoon néegam.
Ah, lii moo nekkoon néegu Aline Sitoé. Oh ndeysaan, mais ça sera pas clair. En plus mënuñu dugg quoi. Voilà, case baa ngi nii en quelque sorte, en image boobu, en vidéo sax. Gis naa ciment ci biir.
Dañ nekk di cimenter, loolu laay wax.
Ah, dañ koy cimenté, ndeysaan.
Non, non.
Donc voilà.
Non, yow nga def leen.
Mbaam a ngi nii. Man mbaam yi mosuma leen gis. Ah, mbaam xuux. Ah bah clair, mos naa ko gis.
Taxaw leen ma photo leen.
Voilà, case Aline Sitoé fii la dëkkoon quoi. Donc voilà, wala xoolee par derrière, ci ginnaaw. Jukko li laaluñ ci dara, ci biti kenn laal ci dara dara. Ndeysaan, moom moo dañ ko xoj, moom fii la dëkkoon, fii moo nekkoon këram quoi, en quelque sorte néegam. Ok, bon voilà, lii daa mel ni ban la.
Ban la, waaw.
Ok, donc voilà, lii ban la. Ok, mango ngi nee de, ñu xiif. Mango ngi nii, xool leen, xool leen, mango ngi nii, mango ngi nii. Ñu dem.
Ma mën nañu dagg mango.
Li tamit banaana la. Donc Aline Sitoé Diatta fi mu dëkkoon neex na de. Mango tiim ko, banaana tiim ko.
Lekkal mango Aline Sitoé.
Non, lii kay dama koy yóbbu, du ma ko lekk mais dama koy denc.
Dencum lan?
Laajal ma kii.
Umu doo dagg.
Ndeysaan, ñun voilà, jot nañu am ci mango.
Mango Aline Sitoé.
Mango Aline Sitoé, voilà. Donc xaw ma dama koy lekk, xaw ma nu ma koy def, mais sincèrement aw ma envie lekk ko parce que xaw ma kañ laa fiy ñëwaat, incha Allah, mais bëgg naa fi ñëwaat déwén bu neexee Yàlla. Donc voilà, man aw ma envie sax ñibbi sincèrement. Su ma sañoon man fii laay des quoi. Est-ce que doo leen ma fi bàyyi? Sincèrement aw ma envie ñibbi, ndeysaan. Voilà, donc ñoo ngi dem, kër gaa yi nii. L'objectif a été atteint. Objectif bi, c'était de venir ba fii. Ñëw nañ ba egsi, am nañ bonus mango. Macha Allah, ndeysaan, c'est un plaisir, c'est vraiment un plaisir. Non. Non mais maa kontaan, je suis contente. Mango mais ah kaay la ñu, ah ñun fii moom je pense que Covid bi moom duñ ko tudd côté yi parce que Yàlla. Voilà, donc mango waay nii. Oh, mango, mango neex. Ça vient directement
Te ngaa jël xoox bi dem saxal ko seen kër.
Ci arbre bi. Non, exactement, damay dem ji ko, xoox bi laa dem ji ko, fexe ba màgg nag. Fu ma mën ci jaar naa fa jaar, waaye dina màgg. Chauffeur instant daa mango mu bëgg aji, mais mango yi ñor nañ xanaa.
Ñor na kay xam.
Li wax dara, je te jure, vas-y. Genre, il y en a tellement. Regardez comment on prend la mangue ici, tu vois. Regardez, regardez, regardez les mangues par terre. Regardez-moi ça. Man déjà dina naa commencé naa lekk. Xool leen lii, xool leen lii. Et en France, tu trouves combien la mangue? Plus de 3 euros. Sénégal fii nii mango dafa cher. Ñun dañuy ñëw, ñun ñi dëkk kër Aline Sitoé dañuy ñëw, ñun ñii.
Maa bëgg nga photo may Mango.
Sëtam yi. Voilà, xoolal, dañuy jël mango yi gratuitement. Xoolal mango bàyyi nii. Par contre sama dàll yi après, regardez ban bi. Du coup jóge nañ ci kër gi, dañuy dem ci tomb mooy doomam bi biñ doon daaw nañ ci def ay live ci vacances yi. Seynabou Anne Marie Niawles Diatta la tudd. Waaw, moom la tombe sont quoi? Waaw, ñu dem fa, c'est loin, donc mënuñu dem teel moom malheureusement, mais dañ dem ci tomb kii wam bi. Salaamaaleykum. Fi nga dëkk?
Su may bale. Oh, kii. Seen Seen mag bi, kii ak kii.
Ak kii. Loo bokk ak Aline?
Seen mag bi. Ñoo moo tax ñu jóge Aline Sitoé.
Aline sa mag la? Sa mag la?
Aline Sitoé.
Waaw.
Ñoo tax ñu ne ñoom dañu ñëw bëgg a xam.
Ah, ngeen
Mën nañ jël vidéo.
Da ngeen bëgg a xam fu mu dëkk.
Waaw. Waaw, mën nañ ko jël.
Gis nañ ko, foofu lañ jóge.
Ah, foofu ngeen jógee.
Léegi yow magam nga?
Ah.
Loo bokk ak moom?
Man?
Waaw.
Déedéet, bokk.
Wala fii nga ko fekk?
Man fii.
Fi nga fekk histoire Waaw, mais neex na quoi, soo koy dégg, sooy dégg li mu def.
Xaw ma ko de. Ah.
Neex na, day féexal sa xol.
Waaw, damay dégg ci nit yi. Waaye xaw ma ci dara. Boobu sax ñun juddoo
Juddoo góore, waaye 1920 la, yàgg na.
Waaw.
Ñun moom kontaan nañ ñëw ba fii gis, même bu fekkee dëkkuñ fi. Kon yéen ñi fi dëkk moom, Non, xam naa ne chaque jour yéen a ngi kontaan quoi.
Ñu ngi koy kontaan nañu.
Ndeysaan, ndeysaan, jërëjëf. Ñooy def ah, xamoo leen ko?
Déedéet, xamuñu ko. Dañuy judd rek ñu dégg affaire ak histoire bi.
Ndeysaan, mais xam ngeen histoire bi?
Déedéet. Ah, ñi dégg ñi nettali noonu rek.
Ah ok, mais jéem leen ko bind.
Yow jànguñu.
Bëgg ngeen ma ñëw bind ko?
Waaw.
Ma ñëw bind ko.
Pourquoi pas?
Dinaa ñëw incha Allah. Dinaa ñëw incha Allah rabbi, ñu bind histoire. Kon dégg ngeen, nee nañ ñoom xam nañ genre dañ leen di nettali juste histoire bi, mais ça veut dire ni mu koy waxee sax yaa ngi dégg mu naan wóoru ko quoi. En fait incertitude la ciy am, nettali kese la de bouche à oreille. Te tubaab bi li ñuy bind, j'aime pas me victimiser, mais c'est une histoire boo xam ne bu fausul sax, c'est kii quoi. Tombe doom bi aussi, ouais.
Le roi.
Ouais.
Vous verrez ses photos un peu partout, il est vivant.
Donc, ah, le roi est toujours vivant. Ok. Depuis. Ok. Donc, qui ko remplacé tout?
Non.
Hein?
C'est pas celui qui a remplacé en fait Aline Sitoé, hein.
Non.
Il a remplacé des gens qui ont remplacé Aline Sitoé.
Ok. Voilà.
C'est la tombe de sa fille.
La tombe de Seynabou Anne-Marie Niaoulès Diatta. Tur bi moom daf ma neex moo tax. Donc elle est décédée en 2015. Moom moo nekkoon ki doon jaay ay fruits de mer et tout ça. Bon, feebaroon cataracte, je pense. Loolu moo ko rayoon. C'est un plaisir d'être là. Voilà, donc affaire baa ngi nii. Voilà, donc bah oui, tombe baa ngi nii, la tombe de la fille de Léon yi. Bon, de toute façon xaw ma lu may wax. Non, non, du ma jooy parce que c'est une fierté quand même, parce que waaw, da ngay jooy, mais ku ñam dund ñam ñam dee.
Il est bientôt 10 heures.
Allons-y. En tout cas, c'est bon, vu que lan la waxoon, c'est à 1 kilomètre puis bi. Pourtant soriwul de, mën nañ jël oto bi de. Voilà, donc dem nañ këram, dem nañ ci tombu doomam. Léegi ñu dem ci teen bi. Côté bii la, soriwul. Chauffeur, est-ce que mës nga ñëw côté yi? Mës nga kii découvrir genre gis ah? Mosoo découvrir xam ñun kan ki ñuy wër? Est-ce que yaa ngi ko doon dégg ñuy wax ci moom? Déjà moom mi fi dëkk sax, gis ngeen problème, c'est-à-dire transmission boobu noonu, transmission d'information boobu noonu, faaw ñu genre faaw mu soxal ñu bokk. Xam nga li dafa neex xam ay nit yoo xam ne dañu doon xeexal wala dañ fi bàyyi loo xam ne tubaab yi xam ne ni lii bu lawee ñii dañuy développer bàyyi ñu fi. Donc c'est important ñuy jàng, ñuy ñëw di gis. Xam nga jàng école kese rek doyul, parce que liñ lay wax dañ la koy théorie di la ko bindal, boo ko jàngee fàtte. Mais boo ñëwee gisal sa bopp, def sacrifice comme ni ñu tooyee nii, tooy xeeb ban bi, gis ngeen ah, gis ngeen chauffeur ni mu tooyee, gis ngeen ñoom Aïcha, ñoom Khady ki ñuy jàppale. Ah, dafa neex ngay ñëw di gis genre yii nii. Ñun dañ ko doon dégg rek. Dañ doon dégg Kabrousse kese, mais tey bu ñuy ñëwee ba fii nii dañu bëgg xam.
Laaj ko lii affaire yi tëgg yi.
Waaw.
Affaire fu xale góor yi.
Waaw, ñoom dañuy fecc fii nii.
Mais dëj Ko tëgg.
Dañuy fo quoi.
Non, lël bi.
Buy dëj bi mu ngi fële.
Ok, donc ok, d'accord, fii la ñuy fowee quoi. D'accord. Léegi yow nan nga tudd? Khady nan? Khady Diatta. Am na loo bokk ak kii Aline Sitoé wala bokkoo leen dara?
Ah kay.
Lan ngeen bokk?
Doom Aline Sitoé suñu kër la sëy.
Allahu akbar.
Waaw.
Doomam?
Waaw.
Ban doom mooy Seynabou?
Waaw, Seynabou.
Seynabou foofu la doon sëy?
Waaw.
Bàyyi na fi ay doom?
Waaw, benn doom.
Animu?
Mu ngi Gambie.
Ah ok.
Agnès.
Agnès la tudd.
Waaw.
Jëkkëram animu?
Moom kan?
Jëkkëru Seynabou.
Moom dee na.
Dafa décédé. Nu mu tuddoon?
Akajaan.
Akajaan. Ok, donc yow doomu Aline Sitoé moo doon sëy sa biir kër.
Waaw, sama maam. Mag rak sama maam moo ko takkoon.
Ok.
Sama maam dafa maase ak Aline Sitoé.
Ah, sa maam dafa maase ak moom. Kon yéen am na loo leen jot a xam ci histoire bi?
Waaw.
Am xam ngeen ci, xamoo leen ci lu bari. Ah d'accord.
Waaw.
Te histoire bi soxal na leen?
Genre bëgg ngeen ko xam.
Moom, ku mel ni boo jàngee, daa xam tuuti, waaye boo jàngutee doo xam.
Même soo jàngee, liñ lay wax en fait doo ko gëm. Man liñ may jàngal gëmuma ko.
Dëgg dëgg la de.
Moo tax ma ñëw. Léegi est-ce que am na lu ñu fi bàyyi loo xam ne ñun buñ ci basé woo dinañ jot a xam tuuti?
Dañu dem ba fële.
Dañuy dem ba fan?
Fële si kii bi.
Ci
Ci paxam bi.
Ci paa bi.
Pax bi.
Pax bi am na lu ñu fa def.
Ci teen bi, déedéet.
Am, waaw.
Maanaam tu pourras découvrir des choses, xam nga.
Ah, di nga ko gis, ouais.
Waaw, c'est pas dit dans l'histoire.
Ah, puits bi waxuñ ko ci histoire bi. Te doom ji tam waxuñ ko woon ci histoire bi.
Doom ji moom daal, bu mu yaayam defee noonu, mu fekk mu ngi
Ñu ngi gis ngeen ni ñuy def.
Fekk mu ngi xale bu ndaw. Xamu si dara.
Xamu ci woon dara boobu, waaye c'est vrai que boobu xale la woon.
Waaw.
Maa ngi dégg tamit ñu naan am na doom bu góor bu nekk États-Unis.
Doom bu góor boobu moom ñoom gis ñu gisuñ ko.
Yéen gisoo leen ko?
Waaye Dëgg dëgg am na doom bu góor.
parce que ouais. Am na doom bu góor ci dëgg.
Waaw.
Mais gisoo leen ko, jotoo leen ko gis.
Waaw.
D'accord, waaw, guy la. Léegi du guy.
Déedéet, du guy.
Ok, fromager la. Léegi am na ñu naan tamit bi muy génn, biñ koy yóbbu, elle était enceinte, dafa nekkoon en état. Genre dafa biiroon.
Dafa tàngoon fii de.
Donc kon doom jooju la kon.
Waaw, dafa tàngoon de.
Ok.
Moom bu mu doon dem mu ngi boot doom bi.
Doom bu góor.
Waaw.
Mais jotoo leen koo gis yéen?
Bu mu génnee fii rek kenn gisu ko.
Waaw, am na ñu naan tamit dañu ko dafa gaañu, genre dafa décédé.
Waaw.
Am ñu naan dafa exilé, genre deewul mais ci falaise yi Bandiagara.
Comme lu ñuy wax.
Waaw, loolu tamit doon na ay confusion yoo xam ne man bëggoon naa ci leeral, mais xam naa ni mënuñ ko amee fii parce que bi mu jotee génn fii rek, après tubaab bi la nekkal.
Waaw.
Donc tubaab bi ñoo mën a xam.
Yéegale si kaw nii, noonu nii si kaw fi ndox la.
Am na leneen lu ma la bëggoon laaj tamit. Moom amoon na wujju. Waaw, amoon na wujju. Léegi kooku noonu, moom bi mu demee, bi mu génnee fii, dañ ko rayoon, dañ ko tiire woon. Ah, kooku dafa nekkoon en état, kon dañ ko jaawale woon ak moom.
Waaw, ba mu génnee si taxaw si palanteer bi.
Léegi tubaab yi ñoo ko rey.
Waaw.
Ok, léegi am na ku ñuy wax, xaw ma tur ban la, fàtt naa turam, mais jàppoon naa kooku bu Aline Sitoé Diatta doon def réunion yi, di wax ak village yi, kooku moo doon dem di nettali tubaab yi. Kooku moo andi problème yi daal. Mais damay fàtte nu mu tudd, xamoon naa turam, seetaanoon naa benn vidéo benn paa bu nekk fii.
Jëkkëram mu tudd Aliou Gueye.
Alou Gueye moo dëkkoon Rufisque, après moo doon liggéey port.
Déedéet.
Dëgg liggéey toon port.
Moom roi la.
Roi la woon fii nii.
Waaw.
Ok, donc moom ak Aline Sitoé Diatta, kan moo njëkk génn àddina wala xamoo?
Moom daal si boppam. Bu mu génnee àdduna, fekk ñu ngi fii.
Fekk yéen a ngi fii.
Waaw, ñu xam.
Jëkkëram.
Waaw, ñu xam nañ paa boobu.
Ok.
Waaw, Aline Sitoé ñoom xamuñu.
Xamuñu, waaw, parce que bi mu xasee génn fii rek la réer. Mais bi mu génnee inquiété na nit ñi quand même, genre ñi ngi tiit, ñi ngi naan fu muy dem, affaire yooyu noonu.
Waaw, bu mu génnee fii dafa yàgg de. Dafa yàgg.
D'accord. En tout cas ñun, man bi ma ko xamee yàggul, dëkkuma fi, Jolof laa dëkk, Linguère laa jógee. Dangay dem Dakar, dem Louga, dugg Linguère, mais France laa doon jàngee, donc damaa jógee ba France ñëw fii, mais daf ma soxal. Salaamaaleykum, na ngeen def? Yéen a ngi ci jàmm? Li lan la? Bantu lan? Ah, bantu lan la? Ah, mangrove. Ah, am na solo. Léegi nii la ñuy jaar. D'accord. Mbaa yaa ngi jël image yi? Jël leen image yi man ci vidéo, parce que kii li ma wax dafa am importance. Man daf may neex may toog sangu ba set, tëdd di déglu lii nii. Barki Alxuraan, sama ordinateur laa yore, téléchargé ay vidéo, ay pas yu wax ci moom, parce que li mu fi bàyyi moom laa doon wax kii, bu ci sukkandikoo rek problème yi yëpp dina fi dañ, problème yi yëpp dina fi dañ. Parce que tey ñiy xeex ak réew, bu ñu yóbbee kenn ci réew mi rek, dafa fekk kooku noonu xam lan moo mën a génne nit ñi ci réew mi ci problème yi ñuy nekk. Parce que ñee ñun ñëpp xam nañ ne bëgguñ ñu am jàmm, bëgguñ ñu am lu ñu neex. Moo tax ñun bul xam ñaata la ñu fay wala yan sacrifice la ñuy def, fanaan fii, ñëw dugg ci àll bi pour ñëw ba egsi fii nii. Mais Mbégte la ci ñun gis la, yow mi nga xam ne au moins gis nga doomam. Mbégte la gis jëkkëram. Mbégte la gis sëtam.
Doomam bi suñu ko lañ def saraxam bi sax.
Foofu lañ ko defee, mooy Seynabou.
Waaw.
Mais Seynabou nee nañ cataracte moo ko rey. Kii cataracte la amee woon, après mu dem ba affaire bi kii, Gambie la nekkoon.
Waaw.
Foofu la doon
Daa mel ni ku yëngatu si bopp.
Ok.
Waaw, affaire bi, affaire yaayam bi moo ko bëgg a topp.
Ah, mooy li yaayam amoon.
Waaw.
Ah, problème mi ni yaayam dundoon moo ko sonaloon.
Déedéet, xam nga yaayam.
Maanaam.
Waaw.
Ah.
Affaire taw bi la.
Ah, rab yi maam amoon. Xam-xam bi yaayam amoon daal.
Def comme yaayam.
Ah, dafa bëggoon def comme yaayam moom tamit.
Waaw.
Ah, d'accord, moom kon résistante la bëggoon doon, xeexal waa fii nii.
Waaw.
D'accord.
Déedéet, pour mu xam naka la war a def. Mu def cosaan yaayam. Waaye nag moom daal, rabam bi nanguwul.
Ah, rab bi nanguwul. D'accord, du coup dafa bëggoon topp ci tànku yaayam amaana. Léegi rab bi nanguwul.
Waaw.
D'accord, ok. Donc loolu moo ko sonaloon en quelque sorte, muy feebar.
Waaw.
Di jóg di daanuwaat. Ok. Donc voilà, on apprend beaucoup. Ça va jamais suffire en tout cas. J'aurais bien aimé faire un live. Salaamaaleykum. Na ngeen def? Salaamaaleykum. Na ngeen def? Donc fii mooy fan? Waaw. Fële mooy teen bi, moom moo defar teen bi.
Waaw, teen bi moom daal am na. Mooy maanaam teen Aline Sitoé.
Teenu Aline Sitoé.
Du wow.
Ok, du wow.
Ay.
Naa yéen a dëkk. Te maa wut kër.
Ya.
Teen bi nga ne du wow.
Ayo.
Teen bi du mës a wow.
Déedéet, du wow.
Ah.
Du wow.
Ok, d'accord. Donc moom fii la daan ñëw di wut si ndox daal.
Waaw.
Ok, donc fii la daan jaar comme man tey jaar nañ fi.
Dañ koy naan.
Dañ koy naan.
Waaw, dañ naan.
Waaw, man dinaa ci naan incha Allah, wóoruma, dinaa ci naan bu neexee Yàlla. Parce que comme li ma leen wax rek, ñun bëgguñ ñu xam ñun ñooy kan, te bëgguñ ñu xam ñan ñooy suñuy maam. Loolu mooy problème bi. Xam nga ñun ñi France lañu jógee. Fa lañ jàngee depuis 3 at maa ngi fa presque. Mais du ma dégg sax ñuy wax ci suñuy maam yi. Et pourtant fii nii dañuy wax ay maamu tubaab yi rek, loolu kese lañ ñuy jàngal. Te Aline Sitoé Diatta bàyyi na fi loo xam ne, comme li ma wax sànq, buñ ci sukkandikoo rek mën nañu yóbbu fu sori. Comme jigéen nan lay comporté woo, ay nit nan lañ war a dëkkee, jàppalante, mbay mi lan lañ war a bay, lan lañ soxla. Ak est-ce que mi ngi doon xeex aussi, parce que période Deuxième Guerre mondiale la woon. Mi ngi doon xeex pour ñu bañ a yóbbu suñuy doomu réew ñuy dem di guerre yi. Donc am na yu bëri yoo xam ne ñoom du leen arrangé.
Waaw, fii la.
Donc fii mooy teen bi. Ok. Donc lii nii algue lañ koy wax en français. Sama mbokk yaa ngi ne le, xam naa dañoo sonn, mais man moom énergie bi ma àndal, sama coono sax instant yëguguma ko, waaye xam naa ni. Donc voilà, lii moom benn kii la nii rek, benn dég la quoi. Ok.
Waaye de amoon nañ fi kii de, leket de.
Amoon nañ fi leket pour ñu naan.
Waaw.
D'accord. Donc ok. Donc voilà, daf ñu yóbbu ci teenu Aline Sitoé. Moom dafa daan ñëw di wut si ndox. Donc fii déjà, même bu dul teen bi rek dafa neex, lépp tout est vert. Tout est vert, y a de l'eau. Voilà, lenn rek laa fi gisul, ay xar, ay nag. Gis naa ay nag ci buntu bi, mais voilà, gisuma fii nii ay, dañuy simmi suñuy dàll.
Déedéet, bàyyi la, xaaral.
Ok.
Da ngay dugg fii.
Waaw.
Waaw, mën nga ñëw taxaw nii.
D'accord, donc ay ñëw leen, dañuy simmi suñuy dàll wala? D'accord, kon mën nañu dugg ak dàll yi, c'est important parce que souvent Lii moo nekkoon teenam.
Mu ngi nii. Waaw, su demee ba Nawet bi jeex.
Teen baa ngi nii ah.
Jigéen ñi dinañu ñëw. Suñu taxawee yëpp, suñu woyee woy Aline Sitoé, dina wow.
Bu ñu woyee woyam rek dina wow.
Mu wow.
Waaw.
Mu wow, ñu génne affaire bi yëpp. Après ñu raxas ko ba mu set.
Ñu daan suñu woyaatee rek, mu fees.
Donc bu nawet jotee.
Waaw. Bu nawet jeexee.
Bu nawet jeexee.
Waaw.
Jigéen ñi dañuy ñëw fii di woy ay woyam.
Waaw, suñu woyaa woyam rek, mu wow.
Teen bi wow koŋ.
Wow koŋ.
Ñu raxas ko ba mu set.
Waaw, ñu raxas ko ci biir. Ci biir dafa mel ni ay ciment. Waaw.
Moom moo ko defaroon?
Déedéet, moom daal Yàlla moo ko.
Yàlla moo ko wàcceeloon. Waaw, déjà côté bénédiction bi, man bëgg naa ci naan teen bi.
Non, ça fait rien, c'est de l'eau propre.
Bëgg naa ci naan. Damay naan parce que dama mar.
Waaw, booy ne dangay.
Damay wax lan?
Waaw.
Damay téye nii.
Waaw.
Ma wax lan?
Nga wax sa soxla, après nga naan.
Waaw. Mën naa ko wax à haute voix wala dama koy wax sama xol?
Loo mën a lakk rek.
Waaw. Donc ñun moom, Yàlla nañu Yàlla leeralal suñu yoon rek.
Amiin, amiin.
Te lépp loo xam ne réer nañu.
Amiin.
Ñu bëgg ci am gis-gis ak lu ñu leer, ñu jot ci. Li nga xam ne teen bii nii, ki ko defaroon jóge fi, lim fi bàyyi, Yàlla may ñu ñu toppaat ci. Yàlla may ñu tamit jàmm ci suñu réew. Mbas bi fi nekk, période boobu la ñu toll, Yàlla dindil ñu ko. Waaye lépp lu ñu bëgg rek ci suñu xol, Borom bi defal ñu ko te mu fekk ne moo gën ci ñun. Ñu gisewaat chaque année ñu fiy ñëw.
Waaw.
Tey ñëw nañ fi ñett, ñeent, ëllëg ñëpp wër ñu.
Waaw.
Parce que ñun li ñu bëgg mooy lii nii law, bëgguñu mu yem fii nii. Ñuy seetaan peut-être après, bëgg nañ ñoom tam ñu ñëw fii. Voilà, donc man loolu laa doon ñaan Yàlla, Yàlla defal ñu jàmm ak xéewal, bàyyi ñu fi ba ci kanam, suturaal ñu ba suñuy doom, sët sëtaat mën fi ñëw. Mën naa naan?
Waaw, naan.
Waaw, dinaa naan nag ba mu jeex, incha Allah, ba ma mar, ba ma màndi.
Yow kese naanoo de.
Ndox mi neex na. Wóor na Yàlla, ndox mi neex na. Lii de ku ko naan doo Covid moom. Lii moom Covid amu fi. Gis ngeen ndox mi ni mu mel.
Xam nga ñun, bu njëkk ba fii la ñuy root. Waaw, léegi dañuy am robinet.
Am ngeen robinet. Moo tax rootatoo leen fii nii.
Waaw, bu njëkk ba dañuy ñëw, fële suñu bagage yi. Ñu root bii pour nag yi la.
Benee mooy bi ñu romb léegi pour nag yi la.
Fii la, fii la.
Fii nii, waaw, ci ginnaaw fii.
Waaw.
Ok.
Pour nag yi la.
Fii nii, est-ce que da ngeen fiy root juste pour naan wala yeneen activité aussi?
Dañu dee naan foofu.
Léegi ndox mi du jeex?
Mu ne la day wàññeeku.
Day wàññeeku.
Waaye du jeex.
Mais du mës a jeex. Allahu akbar. Te est-ce que xóot na? Xóot na wala xóotul?
Fii?
Waaw.
Fu mu nekk nii.
Waaw.
Xóot na tuuti.
Xaw na xóot, donc teen bu xóot la.
Waaw.
Parce que man teen yi ma daan gis cercle kese bu ndaw la, mais moom dafa yaatu. Te ndox mën na am fii te du am fee.
Waaye nag moom daal si nawet yi jeexee. Gisuloo banta yi?
Gis naa ko.
Waaw, ñu ñoo koy wut.
Yéen yee koy wut indi ko fii nii.
Waaw. Dañu defoon ay grillage. Jékki-jékki mu yàqu.
Ah, du coup ngeen andi ay bant quoi. Xéewal la kay, xéewal la, xéewal la.
Bëggul grillage.
Bëggul grillage. Boo ko ci defee rek day Ah, bëggul lu moderne, lu traditionnel rek la bëgg.
moderne.
Moom banta bi rek la bëgg.
Kon dégg ngeen, sama mèches yaa ngi tasaaroo sax nag, daa mel ni truc moderne yi la, mais bon, géej gaa kii baa ngi nii, teen baa ngi nii, c'est un puits pour ceux qui ne comprennent pas. Puits bi Aline Sitoé Diatta moo ko defaroon. Donc bu nawet bi jeexee, jigéen ñi dañuy ñëw fii nii woy ay woyam.
Mu wow.
Mu wow koŋ, ñu raxas ko, genre ñu kii ko.
Ci biir yëpp di génne ay fer.
Te nee nga ci biir brique la, genre kii la.
Non, comme genre ciment quoi.
Ciment la quoi.
Waaw.
Mais day produire ndox.
Dafa mel ni ciment. Waaw.
Mais Borom bi daal mooy def ni ndox mi daal day ñëw rek. Allahu akbar, miracle. En tout cas, kontaan mën nañ ci sëlmu. Waaw, man moom su ma ci mënoon sangu sax sangu ci, te ma wut ci ndox bi, sotti ma sama bouteille bi. Tuural ma sama bouteille bii nii. Ma def ci ndox. Ma ne la dinaa ko emballé ba yóbbu ko Paris bu neexee Yàlla. Ndox mi kay dina ma topp. Bi kay chaque année ma guux ci. Chaque année ma guux ci bu neexee Yàlla. May nañ ma ndox.
Nga mayaale ma si.
Am naa ci ndoxu puits Aline Sitoé Diatta. Foto ma. Foto nga ma. Waaw, ndoxu déet, maam kay bàjjan yoo kay doo dem instant yi. Allahu akbar.
Est-ce que wallahi koy yàlla nañu Yàlla defal jàmm rek, bañ mën di fi ñëw, di fi ñëw, di ñëwaat saa su ne, incha Allah. Ah, instant yi dañuy sëlmu, parce que man déjà dama commencé woon ñaq sax ndax kontaan. Bismillah.
Est-ce que moom xewal la moom.
Alhamdulilah, alhamdulilah, sant nañ Yàlla de, ndax lii daal lañu Lii la ñu bëggoon ñu dem, ah, parce que suñu heure jot na, dañu war a dem.
Léegi nag.
Mais mbégte la. Bu ñu sañoon man xam naa dinaa xool nu may def ñëw def fi ay semaine peut-être, ndax lii nii faaw ñu bind ko. Faaw ñu bind ko. Incha Allah, loolu moom dinañ ci xalaat, n'est-ce pas? Am nga ay numéro téléphone? Amoo téléphone. Léegi bu ñu leen bëggee jot, nu ñuy def? Ñu dem kër ga. D'accord, nañ dem ñu jël numéro foofu, comme ça man très souvent.
Xam nga ñaari ndox yi.
Si bii mooy pour nag yi.
Non, tu vois.
Te fii ak fii, te ñaari ndox yi bokkul te sorewul.
Te sorewul.
Est-ce que Yàlla defal na ko xéwal. Yàlla defal na ko xéwal de. Aïcha, liggéeyal, liggéeyal. Aliou Cissé daa liggéey. Kasuma ke. Kasumay bale.
Lan mooy différence?
Kasumay ke mooy fële. Ok. En tout cas, jërëjëf. Kontaan nañ lool.
Ñoo ko bokk.
Lii nii, li nga ma defal nii,